A dem.
Waaw, Ngañ dem ba ñoom ak Ayib Daffé njëkk nañoo dem ci Jomaay, seeti ko en tant que nit ak frère parti, waxtaan ak moom.
Waaw. Waaw.
Pourtant lañ fa wax lépp xam naa ko. Lañ fa wax lépp xam naa ko.
Xam nga ko.
Xam naa ko, mais waxuma ko. Parce que seen réunion secret la, dañoo demoon di seeti Jomaay.
Secret yooyu noo def ba xam ko yow?
Mais xam naa ko. Soxlawul ma koy wax, mais lañ waxante dama ne lañ non soxlawul ma naan fii laa ko jëlee.
Ñoo la ko nettali ñi demoon.
Man samay source du ma ko wax. Mais la ñu waxtaan ak Jomaay laata bureau politique di dem lépp xam naa ko. Pourtant toog naa fii, wax naa fu ne, mais waxuma ko. Parce que loolu amul solo ma naan diw ak diw seetante nañ nangam nangam. Mais bu fekkente ne bureau politique dafa dem seeti Jomaay, génn na cell, wallaay duñ ma ci dégg. Mais dañoo génn di manipuler. Man nag ba ne ma wax nit ñi li xew. Oui, léegi nag ñoom départu gaynde bi ñu def, arrivé muus, loolu moo dul waxi dara.
Waaw. Arrivé muus.
Oui. Ah, mais lañ lettre bi ñu njëkkoon a bind dafa mel ne beneen bureau politique moo def lettre démb bi.
Bureau politique.
Yow kay yaa bindoon jël sa position attaqué kay. Booy bindaat dafa war a am suivi. Ñun kat Jomaay waxoon na nangam, ñu bindoon ko nangam, ginnaaw bi ñu dajee nangam xew na. Mais mel na yow Jomaay moom boo bind lettre da nga koy ñemee, mais boo fa demee da nga koy ragal. Luy loolu? Mais luy loolu? Man ñun gis nga bureau politique ñun man awma pour dégg naa ñu bari di wax ay da ngay dañoo génne waxtaanu biir nekk. Génnewuma waxtaanu biir nekk, ñoom ñoo génne waxtaanu biir nekk parce que ñoo génne alhamdulilah. Waaw.
Alhamdulilah, sant Yàlla la, Cheikh Bara.
Waaw, man tamit la fa xew wax naa ko.
Ah.
Waaw, buñ yaakaar na ñoom buñ toogee fenn di wax nit ñi duñ ko yëg.
Yow da nga wax ne lii, Cheikh Bara, ngir forcer leen ñu wax dëggantaan yëf yi.
Ñu wax damaa bëgg. Non, non, dama
Yow li ngay wax yow dafa am foo ko teg ne lii lañ fa wax, wala da nga leen a bëgg a forcer ñu wax li ñu wax?
Dañ li ma wax kay moo fa am moom.
Moo fa am.
Moo fa am.
Mais ñoom ñi demoon yëpp nee nañ loolu amu fa.
Ah déet, kenn moo ko wax. Indil ma kenn ku ne waxu ko. Boo ko fi barke ba déet, wax fekkee wu ma ko, loolu kay ñëpp xam nañ ko, man bokkuma bureau politique.
Non, dañ ne dañ ne dañ ne fekk woo jotaay bi yow. Waaw.
Mais li ñu wax noonu waxu Jomaay waxu ko. Déedéet, loolu kenn du ko wax. Kenn ku ñemee taxaw ci ñoom du ko wax, amul. Jomaay wax na ko. C'est que ñoom merewuma leen parce que jubluwuñ ci woon dara loom.
Ah, lu tax?
Alhamdulilah jeeg cëpp li ñu doon def noonu jubluwuñ ci, dañ doon dil. Jomaay da leen a def ci saak téye nara dem ak ñoom, ma jàpp Jomaay yeewi saak bi, génne leen waat, génnewaat leen.
Ñan ñoo doon di
Jomaay da leen a woo jël position yi mu jël cib saak la leen jël, da leen a yónni.
Diomaye da leen dugal ci sax.
Jomaay dafa jël point bi mu jël, mook Sonko ñu ngi bras de fer fii, mu jël loxo bii jox ko waa bureau politique, jox leen ci lu neex pour ñu joxal ko ko nit ñi, nit ñi bàyyi tàngoor wi ñu koy yan. Moom loxo bi ci des moom mook Sonko ma ngay bras de fer fee. Loolu la bëgg a def bi muy dalal bureau politique uniquement pour que bu waxee li muy wax ba pare dëgër fi mu dëgër ba pare ne waa Sonko suma frère la, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ah, bu ko defee gars yi génn, waaw nee na Jomaay mooy Sonko. Mais alors après Jomaay mooy Sonko nga xam ne da ngaa bëgg a def sa parti parallèle ci biir parti am, te boo amee doole rende ko ci politique. Jomaay mooy Sonko boobu dañuy wax ñu. Mais man biñ ma waxee ñoom bi ma bindee dañoo wax ma ne leen yéen def leen ndànk, Jomaay da leen a yónni. Li neex li leen bëgg ngeen waxal ko nit ñi. Bo xam nga lu tax ma jóg 2 heures du matin di bind?
Waaw.
Fajar xamoon naa ne bu yeewoo da koy jox journal yi. Technique boobu maa ko jàngal moom Jomaay, maa ko jàngal man ci politique.
Yaa jàngal lan yow?
Billaahi keroog ba ma koy jàngal Omar Gueye ngi toog.
Waaw, dégg naa la nga naan.
Maa ko ne bu événement xewee ci bëccëg gi defal réaction ndax journal yi suba si.
Waaw.
Keroog bi ma koy wax bañ fi yaa ngi toog Omar Gueye këram, maa ko jàngal technique boobu, xamoon naa ne bu gaa yi génn muy def technique bi.
Yaa ko jàngal.
Waaw, dalay woo wax ak yow bu paree jël li mu bëgg mu génn jox koy journal, yow nga noppi di jéem a kuul kuullu, moom li mu bëgg mu génn mu njëkk a génn. Bu ko defee ñu ne Sonko ak Jomaay juboo nañ, fekk yow li Sonko bëgg defoo ko, nu ngeen di juboo? Ah oui, Jomaay dama koo xam de.
Pourtant Guirassy nee na démb conseil des ministres waxtaan moo fa am, ambiance bu extraordinaire.
Waaw, non xam nga Guirassy daal man conseil des ministres du ma ci dugg foofu.
Ah.
Donte moom foofa sax lu fa xew xam naa ko. Waaye comme premier ministre bu dem conseil des ministres du xibaar.
Conseil des ministres.
Waaw, te liñ jotee du affaire conseil des ministres, affaire parti politique la.
Waaw.
Guirassy bu mu jaawale quoi. Waaw, Jomaay dafa ñëw ci parti politique gu Sonko bëgg a defar parti parallèle ci biir parti bi, ñu lànk noonu militants yi ak responsable yi. Kooku man coow loolu mën naa bañ a yegg conseil des ministres, mais ci parti bi moom looloo fi am.
Mais Cheikh Bara, lu tax yow attitude bi nga am nii, yow rek yaay ki nga xam ni yaa ko am ci biir parti bi?
Ah waaw, xam nga
Lu tax yow Les autres ñëpp rangé wu nañ, alhamdulilah.
Waaw.
Mais yow nga bëgg a taxaw.
Man ma nekk ci onze billah.
Taxawaay bi lu tax lool?
Gaa yi nekk ci alhamdulilah, ma nekk ci onze billah.
Waaw, lu tax lool?
Onze billahi mina seytaani rajim.
Waaw, mais mënoo wax ne da ngaa nekk ci biir parti bi, ñëpp yaa leen gën a muus, yaa leen gën a xam yëpp.
Waaw, léegi nag man li may gis nga man Amadou Ba. Gis nga man gis nga man gis naa baal man wax Amadou Ba, gis naa ko muy wax.
Léegi lu tax yoon bi Amadou Ba, waaw.
Waaw, du ma ko wax daara, man yàkkamtiwuma. Moom sama waay la, xam naa ko, xam naa ne Mimi àdduna du yàgg ba Amadou Ba topp Mimi. Man xam naa loolu.
Waaw.
Ama àdduna du yàgg ba Ngagne Demba Touré topp Mimi. Àdduna du yàgg ba Fadilou Keita topp Mimi. Àdduna du yàgg ba Pape Alé Niang topp Mimi. Diomaye, man yàkkamtiwuma li may xeex. Gis nga man attitude bi ma jël, xam naa ko man. Te billaay wallaay ñëpp dinañ ñëw fi ma ne. Xam nga am na jaaroon nañ fi maak Omar Diagne, may wax ñëpp di ma saaga, bàyyil Omar Diagne. Anamu léegi. Man politique dama am lecture politique, dama am, man xam naa fi ma jëm. Diomaye Faye li muy def, képp ku conscient ci li muy def comme man, di nga xeex ak moom. Bu boo bëggee xam gravité bi rek mooy Sandiogou yoral 1000 milliards rek ne da ngay defar gouvernement parallèle ci réew mi. Ba xam Diomaye dana la ci bàyyam déet. Defar say ministre de l'intérieur rek, defar sa armée bopp. Dana léegi Diomaye nag dafa dem palais, palais bi neex, mu ne day defar parti ci biir Pastef. Te parti boobu yaakaaru ci lu dul rocc suñ militants yi, rocc suñ dirigeants yi, def ci partem. Bu demee ba élection maire yii di ñëw, li ma lay wax nii nii lay demee, man xam naa lépp. Bu demee ba élection maire yi demee, wax Sonko Pastef demut, coalition Diomaye mooy dem.
Kuy wax lool?
Diomaye.
Voilà.
Waaw, billahi, élection maire yii di ñëw, Diomaye danaan Sonko, bu Sonko nangoo Diomaye am parti parallèle ci biir suñu parti, da koy wax ne ko Pastef du dem en tant que parti, Diomaye coalition mooy dem. Bu Sonko nangoo, Bamba Fall mooy nekk suñ maire Médina. Man maa la wax lii tey, bindal denc. Wala ba
Non, non, Pastef demul moom, loolu moom duy wax quand même nag.
Dama ne la waa léegi Diomaye lu muy doyee coalition bi pour bu élection yi locales yi ñëwee mu toog seetaan?
Waaw.
Non mais 1 plus 1 égale 200 jóg nañu analyser politique. Lan lay doyee coalition lu dul bu élection ñëwee day toog seetaan? Du seetaan, mais day bàyyi Sonko mu dem ak parteem jël lépp. Da koy wax ne ko coalition bi mooy dem. Su coalition bi di dem, Diomaye ak Mimi ñooy diriger, Sonko du diriger.
Diomaye ak Mimi.
Waaw, Sonko ak Diomaye ci xeex lan jëm, ku yebu teel a tàmbali, parce que Diomaye mi ngi dajale ay yat ak i kuuram. Bu ngeen naan noonu nañ waxtaan, yow ku ñëw ci parti jàmbur ne day diriger, dafay def parti parallèle, nga ne nañ waxtaan ak moom, looy waxtaan? Diomaye li muy teg mairie bii di ñëw, day wax ne Pastef demut, coalition Diomaye mooy dem. Sonko nangu nu dem, mu yóbbul ñu Bamba Fall moom dèjà tege na, Pape Malick Ndour tege na. Man maa la wax lii nag, man maa la ko wax.
Tege na fa.
Mooy nekk candidat wu Diomaye.
Pape Malick Ndour.
Medina.
Bamba Fall.
Bamba Fall.
Bamba Fall.
Pape Malick Ndour ca ngin gi neew ak ñoom Maguette, nu mu tuddati, Issa Sall.
Ah.
Waaw, Diomaye ñoo ñëpp dajale na leen ba teg. Li muy xaar rek mooy bis bu rafet.
Yow c'est vrai, li ngay wax di foo ko yëgee yow? Li ngay wax.
Dencal, dencal rek. Man kay lu ma la wax dencal. Xam nga ne yow Diomaye monté wutub coalition pour seetaan, day monté coalition pour dugg. Su demee bu fekkee Sonko bañ na, xeex bi foofa lay neexee. Su boobaa ñëpp yoo ko jóg naan traître, mais jaar na sa kaw ba pare. Fii la noor a bañee. Sëñ Mbàkke Soxna Lo daa am ku mas di booy bi daa toog ci kanamu sëñ bi, mu ne ko jox naa la sama doom ji àdduna ak àllaaxira, day toog ci daara ji. Booy bi ne ko déedéet papa, tooguma de. Sëñ Mbàkke ne ko ah, bañ ca bañ de moom ca bañukaay ba. Waaw, fii nga bañe moom baax na, waaye bañ ca bañukaay ba la ñuy bañe. Mais bu ngeen ko bàyyee naan waaw suñu frère la, entre sœurs et parti. Te nag gis nga politiciens yi, gis nga cohérence mooy politique. Ñun mënuñu woon bindub leetar attaqué Diomaye, bindaatub leetar di layam layam. Il faut ñu cohérent. Gis nga Sonko lim ma ne politiciens yépp mooy cohérence rek.
Kon yow Cheikh Bara, yow jàpp nga ni Mimi dana am ndam ci li nga xamante ni bii mooy yëf yi?
Non, léegi Mimi du ci am ndam.
Ah.
Waaw, donte nag Mimi sax man dama koy xaw a Waaw, non, baal ma wax la rek kay.
Ah déet, yow kay boo demee ba ne.
Moom xam nga li mu li nga bëgg ak lii am bokkul.
Ah.
Waaw, moom laa wax démb waa bureau politique, ma ne leen li ngeen bëgg a dégg ngeen di wax, waaye waxu leen li ngeen dégg. Waaw, Diomaye mu ñëw ne Sonko respecté naa ko, sama kilifa la, moom laay topp ci politique, lu mu wax laa wax, loolu ngeen bëgg a dégg, waaye déggu leen loolu. Déggu leen loolu. Diomaye mu toog di waas Sonko ngeen gis di ko attaqué, te dinaa ci ñëw su ma noppee continue kii bi, ndax Mimi dina am ndam nga wax wala du ko am?
Waaw.
Mimi du ko am.
Lu tax?
Waaye maa ngi koy jéggalu.
Mais jox nga ko
Waaw, da may may nag saa njóogu ma jéggalu Mimi.
Jéggalu Mimi.
Waaw, publiquement ak Diomaye Faye Abdourahmane, xam nga lu tax?
Ah. Loolu tax?
Jomaay ci maninam la dem.
Waaw.
Abdourahmane ak Mimi, lu leen waaye wax daa tooñ. Waaw, dama leen a tooñ. Ndax bu fekkoonte ne dañ ne sàcc bi daa sàcc coffre-fort bi.
Waaw.
Sàcc bi loo ko def moo la tooñ. Waaye bii yoon nag coffre-fort bi moo dem ci sàcc ba. Waaw, maanaam coffre-fort bi moo jógee fi mu nekk dem ba ca sàcc ba. Léegi yow saawe bu loolu loo wax sàcc bi tooñ ko. Ah, moo dem ba ca sàcc ba. Bu njëkk dañ daan teg nii président de la république toog.
Waaw.
Parti yi di ñëw di rallier di ko fekk si.
Waaw.
Ñi naan parti baa ngi yaatu, parti baa ngi yaatu. Waaye bii yoon maanaam Sonko moo ñëw tëj kër gi.
Waaw.
Transhumance mënta am, ñu toog 18 mois kenn mënta transhumé, président bi dem transhumé moom. Waaw, jógee ci opposition politique bi dem fekki transhumance opposition ba dem transhumé, bàyyi nu fi ñun parti au pouvoir. Kon loolu maanaam situation spéciale la. Waaw, man nag Jomaay dama ko xaw a yërëm.
Waaw.
Entre moom ak Mimi dama nuru ku ñu def kiwinet.
Def?
Kiwinet, kiwinet.
Kuñ def la?
Mooy kiwinet, xam nga ko?
Kiwinet mooy la?
Parti bi kiwinet la.
Ah.
Waaw, dañ lay xoy.
Ah, dañ Ñëwal.
naan la ñëwal Gana. Di sa ndaw su doon wax xaw ma ma coro xaw ma naan la ñëwal Gana, lii moo dàq fii, laa ilaha illallah, fii moo neex. Nga bàyyi li nga yoroon topp leen.
Waaw.
Boo demee doo fekk, non seulement doo fekk dara, waaye dañ naan la léegi toogal nga indi keneen.
Toogal ngay digga. Léegi bu ngeen amee question Omar ak sooy bu Waaw.
Léegi non la léegi xaaral ma wax la rek ba pare. Mimi Touré, maanaam gis nga histoire politique, Diomaye dafa war a xamaat dara. Gis nga politique. Yaa ngi fàttaliku Ablaye Wade ak Moustapha Niass.
Ablaye Moustapha Niass, waaw.
Moustapha Niass, Ablaye Wade dafa def ci benn sommet fii, daan ne ab Ivoirien di wax ci booloog Afrique, daan ne ab Burkinabé France la gën a amee jàmm ci Côte d'Ivoire.
Waaw.
Ivoirien yi mere ko. Moustapha Niass dem fi, dem Côte d'Ivoire, ñu laaj ko mu ne waaw, ah da ngeen di comprendre Ablaye Wade fi mu doon waxee. Idriss Seck daan ne Ablaye Wade, Moustapha Niass da laa rep respecté wu la na en tant que sa premier ministre. Xaw a wane kuy wane ne da ngaa xamul état. Kon yow kii yàpp na la ba pare.
Waaw.
Daal di tàmbalee bundu xataal Moustapha Niass. Daal di ne léegi day def maanaam nouvelle majorité. Yaa ngi fàttaliku loolu, nouvelle majorité. Idriss Seck loolu la théorie woon. Mooy dañoo amoon majorité bu ñu fal. Dégg nga, mooy ñoom Moustapha Niass ak ñoom gars yi Ñoom Bathily.
ñoom Bathily. Waaw.
Léegi ñooñu dañ leen di dàq. Wut nouvelle majorité. Ci lañ andi ay Mbaye Diouf Thiès ak maanaam duub transhumance PS yépp.
Waaw, dugal leen.
Dugal leen PDS. Loolu moo nekkoon technique bi defoon entre kii bi. Booy xool moo nekkaat nii. Dañuy ñëw ne ko Diomaye, Sonko da la respecté wul.
Waaw.
Amoo amul ci yow respect, xoolal ni muy waxee ak yow, xoolal ni muy lii. Léegi fippul, booy fippu rek ñu ngi taxaw fee yor seen transhumance. Bëgg la koo indil.
Waaw.
Loolu mooy technique bi nga xam ne moom lii la politique ba benn base de données la. Ñoom Mimi Touré xamuñ politique.
Waaw.
Daanaka ñoom liñ doon jàng bu yàgg rek lañ lay tari. Ndax dina marché du marché, ñoom seen yoon nekku ci. Mais moo tax Jomaay moom lii muy def, man de dama koy woowaat mu dellu si. Du ci am ndam. Te dana ci ñaaw ñaaw goo xam ne maanaam kenn mënta misaal ñaaw gi. Ñaaw gi mooy Bassirou Diomaye bu ma nee taxaw, parce que Diomaye tamit nañ waxante dëgg, dañ koo may espace bi muy defee li muy def.
Waaw. Espace.
Waaw.
Ban espace?
Espace bu muy naxee nit ñi.
Ah.
Di ñu def li muy def.
Ah.
Diomaye, premier point bi ñu waroon a njëkk a taxaw xat xeex ceeg moom, mooy yow nga bokk ci parti politique.
Waaw.
Parti bi am programme.
Waaw.
Programme parti boobu di dox ba Sénégalais yi bëgg programme bi, fal programme parti bi. Diomaye bi mu faloo ak léegi, képp ku bokk Pastef, Diomaye bàyyi na la.
Bàyyi na la.
Wax ma kenn nit laa la wax. Ku bokk Pastef koo mas a gis gis Diomaye, wax ma kenn. Mësta recevoir nitu Pastef. Mësta toog ak benn bànqaasu Pastef, du Moncap, du Modap, du Mujib, du keneen. Dégg nga?
Waaw.
Mësu leen a recevoir, amul ci ñoom soxla, maanaam da leen a bàyyi dem wuti ay nit yi boppam, wut ay nit ñu beesam toog. Loolu Pastef nangu ko.
Waaw.
Biñ nangoo loolu ba loolu tegu, ñu ne nañ defar gouvernement. Gis nga bi ñu defar gouvernement, dafa fexe ba gouvernement bi, li ma leen di wax nii nag ma analyse politique la.
Waaw.
Bi muy defar gouvernement, seetlu, dafa fexe ba nga xam ne gouvernement bi Sonko bi genn wàll gi la xam, am seen numéro téléphone, xam leen, geneen wàll gi Sonko xamu ci kenn.
Ah bon?
Waaw, premier gouvernement bi mu teg.
Waaw.
Genn wàllu ministre yi Sonko xamul leen, xamul fu ñu jógee, tabb daaxe fii, dabb daaxe, parce que li mu bëggoon mooy Sonko téyeb xaaj, mu téyeb xaaj.
Bi mu ñu jógee ci ministre yi, DG yi, képp koo xam ne daanaka rek maanaam yor nga poste bu baax, faluñ la parce que Pastef, mais dañ la fal parce que copain Jomaay nga. Loolu ñun ñëpp jëwee nañ ko Jomaay ngay fal copain yi rek.
Ay copain.
Waaw, képp. Bu dee Pastef nga bokk.
Waaw.
Bokk ci Baay Faali Sonko yi wala kuñ xam ci Sonko nga xam ne kuñ xam nga.
Waaw.
Mënoo baax fas ba romb PCA. Waaw, xoolal PCA yi, maam Biram Waaj PCA la, Ousmane Diagne, Nguuda Mbuub, Sadikh Top, docteur Cheikhouna Bey, Fala Fleur, Habib Sy, dégg nga, Djamil Sané, ñépp maanaam fenn la leen takk teg mooy PCA. Parce que lu mu bëgg mooy xalaat na ne bis dina ñëw mu wor leen, su leen woree bu ñuy baj baji bu ñuy génn du metti ci moom. Nii la def. Léegi bi mu ci jógee, maanaam loolu def na ko mu jàll, mu jóge ci tàmbali di jël nooni Pastef yi di entretenir. Parce que coalition bii man Jomaay gëw ma ne.
Waaw.
Keroog bi muy takk biñ koy fal.
Waaw.
Moom fekk na jël na décision bu toogee war Pastef. Parce que ñun ci digg wax ji Omar Diagne mujj ci Sonko, ci Jomaay, ah Omar Diagne.
Waaw.
Bi mu génnee bi ñëpp naan Jomaayee Sonko, moom dana woon Jomaayee Jomaay. Kon ci Jomaay la ko déggee.
Omar Diagne.
Waaw, ci Jomaay la ko déggee.
Waaw.
Léegi Jomaay yii la teg ñëpp nangu ko, mu jekki-jekki maanaam tàmbali nag léegi ne damaa war a dëkk ñiy guerre. Guerre bi nan laay def mooy damay dem jël Mimi Touré, nga xam ne man Mimi Touré doone ma ay nit, ndax Mimi Touré Pastef bëggunu ko.
Waaw.
PDS bëggunu ko, APR bëggunu ko. Waaye maanaam bañ na Sonko, Sonko bañ na ko. Keroog bi mu ko bëggee fal, Sonko ne ko ne bu ko fal, mu lànk. Mimi Touré bi ñu ko falee jël na liste ay nitam de jox Jomaay ne ko falal ma ñii, Jomaay fal leen, Sonko ne Sonko lànk na ko du ñii duñ leen fal. Jomaay xam na ne Sonko ak Mimi duñ nuyoo, mu ne comme damaa war a xeex ak Sonko, baal ma wut ku ko ñemee.
Loolu nga yaakaar.
Li daa man kay li may wax man ay feelaay wax. Jël Mimi Touré teg ko parce que Mimi moo ñemee Sonko, loolu dong la koy doyee.
Mimi ñeme Sonko.
Waaw, léegi loolu ci la toll nii. Ak lenn mooy biir Pastef jàpp na ne directeur yu bari danañ bàyyi Sonko topp ko. Ministre yu bari danañ bàyyi topp Sonko topp ko. Xëy na mi ngi am nay député yu mu jënd, mais député yi moom kooku garantie laa ci joxe, man assemblée laa mën a assuré. Xëy na militant yu bari am na leen. Léegi su ma attaqué Sonko damay xaaj parti bi. Loolu baax li ma lay wax, stratégie Diomaye.